Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros donc.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu leen nuyu bu baax a baax, di amati mbégte, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, fu waaye nekk rek fekk nañ la fa, jox la loxo. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, ne leen actualité làmb ne fu mu nekk dañ koy jëli waxtaanee ko. Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci bis bu mag muy le 16 incha allah, di dimanche bii ñu jëm, mun naa ni sax jour ji moins 3. Ñu seeti kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté, yaakaar naa ni min ngeen ko sunu ay kanamu écran. Mooy kan? Serigne Alla borom Bambey, borom kan bi. Saa bu làmb tolloo fii dañ koy jëli waxtaan ceeg moom, mu wax ñu ci loo xamante ni du dañ. Moo waral ñu jël si ko tey ci combat bi nga xamante ni moom la dëkk mal war a dox ci diggante François Gomis ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Waaye dinañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom lay liggéey, muy seet di li nga xamante ni mooy bayre ak lépp loo xamante ni rek da ciy ñaan, dinañ ci waxtaan ak moom. Sëñ Alla borom Bambey, nuyu nañ la, ziar la.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, Alaaji Naar, di leen jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen wax ne leen siyaar nañ leen bu baax a baax, dañ koy gàttal rek. Nuyu naa ñëpp.
Macha allah, am na solo. Naka Bambey?
Waaw, Bambey ñu ko fa. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, sama dëkk waay, sama fépp. Di leen jox seen wàccuwaay, képp kuy yeewoo Bambey rek maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di fay ñaanal ñëpp am jàmm, suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir.
Macha allah, nee nga mooy sa Paris, mooy sa France, mooy sa lépp.
Waaw, Bambey la ñu am parce que fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax a baax, mooy sama lépp, moo ma gënal foo ma mën di dem nekk ci Sénégal.
Macha allah. Mais li nga xamante ni ci nga yëngu muy ñaan, ku ci bëgg yaakaar naan Bambey la lay fekk, wala ku bëgg nga déplacé wu ñëw fi nga xamante ni fa la nekk it da nga koy def, wala ku bëgg rek day ñëw Bambey?
Waaw, des fois nit ñi nga xam ne seen tànk oyof na dañuy ñëw fekk ma Bambey. Des fois muy nga dëkk Saint-Louis, nga dëkk Dakar ak foo mën di dëkk. Bu la ñoree, dañuy waxtaan ba juboo rek, boo mënee fay déplacement bi ma ñëw ba sa kër toog liggéey la pare dem ñibbi.
Macha allah.
Parce que Dakar nag moom awma fi mu nekk, awma fi appartement. Bërëb ba faj bagage yi nekk fa ma sampu. Bambey la suma dëkk, sama kër baay.
Macha allah.
Foofu laa sampu.
Am na solo. Mais sa digganteeg ñaan, ndax yaakaar naa ni sëñ Alla borom Bambey kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko présenté ci réew mi, kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni mooy bitim réew. Sëñ Alla borom Bambey ak seet, yaakaar naa sa seet moom gaa yi ngi koy waxtaanee, sa digganteeg seet.
Naar, seet gi dafa wër àdduna. Nee naa ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant suma baay, di santaat suma baay, ndax nee naa la am na lu nga xam ne feeñu na ma, man ma ko yor di koy seete, suma baay waat ma ba ma ñëw dolli ma biteel bi.
Biteel bi.
Biteel bu gàtt bi tukkal jamono. Biteel bi nga xam ne naar, barke Serigne Saliou Mbacké, biteel bi dama koy teg bool bi def si ndox, teg biteel bi sëggal si benn xale. Bu fekkee doomu aadama nga ak koo mën di doon ak foo mën di nekk si monde bi ak foo mën di nekk si réew bi, partout dans le monde, soo ma joxee sa tur, sa sant, sa tur yaay ak santam, ku ko weddi nag daggal paas ñëw ba Bambey, ma teg biteel bi, dugal ko si biir bool bi, sëggal si benn xale, muur xale bi, biteel bi day wax ak xale bi.
Laa ilaaha.
Loolu laaj bi xale bi, lu mu laaj biteel bi, biteel bi daf koy wax.
Biteel bi wax ko.
Loolu nag du ak njàmbaar, du ak man. Lu Yàlla suñu borom def si man la ak lu suñu borom def suma bàyyi, suma bàyyi ñëw jox ma ko. Ma koy doxal naar. Wallahi azim, amul kenn ku ma mas a seetal. Man naa ne àdduna bu ma si mas a seetal 10 nit, jàppale juróom-ñeent yëpp gis naa seeni mbir. Te lu ma la seetal dee moo koy dindi.
Macha allah.
Ndax man xam naa ko, te bala nga koy xam, woo ma téléphone ma: "Sëñ Yàlla borom Bambey, da ngaa bëgg nga seetal ma." Gars yi naan dañoo mën a seet, seet gi yëpp, seet gi jaay naa ko nit, ndax su ma bàyyi jox na ma si ndigal, ma jaay ko sëriñ bu mag bu nga xam ne àdduna ñëpp ko xam, ndax dafa dégg ma koy wax, mu ñëw sama kër, ma woon ko preuve, mu gis, mu fay ma xaalis bu weex tal, ma jox ko secret bi mu koy seete.
Macha allah.
Te ba mu ñëwee dana ma lii mooy li wóor.
Mooy li wóor.
Waaw.
Macha allah, am na solo loolu. Man xam naa ci dara ndax yàgg naa laa booleeg ay nit, ndax ku ne xam na naar moom fu ne lay dugg, fu ne lay génn. Nit ñi seetaan sa vidéo ne ñu sa waa ji, ma ne leen numéro ma ngi noonu, jël leen ko ngeen jokkoo ak moom. Te ku ci jokkoo ak yow après woowaat na ma na ma sa waajay waaja. Macha allah.
Tey sa digganteeg seet, ku ne xam na ko, saa boo seetee wax nit ki mu génne ay saraxam, def li nga xamante ni moom la la seet bi woon, wala boo seetalee nit après day ñëw ci yow nga am noo jëflanteeg moom.
Waaw, man nag bala may dugg si dara, parce que naar nag boo demee hôpital, bala ñu la jox comprimé wala piqûre, dañ lay consulter ba pare xool ban feebar la dal. Man bala may lekk sa fukki dërëm, da ngay ñëw ma seetal la ba pare. Su ma la seetalee li ma gis si yow, wax la ko. Bu dee jàngoro la, ñaar laa lay tegal. Man kese du ma sëriñ si réew mi, te du ma la forcer ne la kaay ma ñaanal la.
Dëgg la.
Su la doyee ma ñaanal la, su la doyul nga dem si keneen. Bu dee saraxi la, foo man di nekk, dama naan la saraxi léegi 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 nii ngay def nga génneel ko sa bopp. Man waxuma kenn yónnee ma xaalis ma génneel lay sarax. Bàyyi leen moytu diw ne la yónnee ma xaalis ma génneel lay sarax, kooku du sëriñ. Te man du ma def émission pare na la tëjal ma commentaire yi.
Déedéet.
Du ma def dugg sama compte TikTok, ñëpp xam nañ ko, sëñ Alla la borom Bambey, ma dem dugg fa di tëj samay commentaire, du ma ko def. Lu neex waaye commentaire al, ndax mosuma lekk xaalisu jàmbur tëdd, nit mosuma woo téléphone ma bañ koo jël.
Macha Allah.
Waaw, ñaan gi daal naar noonu laa ko jox la ba loo ma laaj si biir ñaan gi ma tontu la.
Am na solo. Di fàttaliwaat rek gars yi, képp koo xamante ni soxla nga Serigne Alla borom Bambey, numéro boobu ci suuf mooy numéro am. Ku ci bëgg a jokkoo ak moom rek mu nga ko cee woo, bu ko defee ngeen jëflante yéen ñaar. Tey wax nañ ci seet, mais sa digganteeg li nga xamante ni mooy doomu aadama boo xamante ni am na ay jafe-jafe, mu jàkk ñëw ci ki nga xamante ni mooy Serigne Alla borom Bambey pour mu dimbali ko.
Waa naar, dama lay wax ne la gis nga man li ma doon defuma ko sama bopp, Yàlla suñu borom moo ma ko def.
Dëgg la.
Te nit ki nag li mu doon, fu mu taxaw bu ko neexee mën naa taxaw ne ginnaaw bi ma sant Yàlla julli si yonent bi, li ma doon Yàlla moo ma ko def. Parce que naar bu dee tey jii ni nit nekk na kaso, billaahi wallahi wa taala, fii ba bitim réew, États-Unis, te amoon na benn waay bu fi nekk si réew mi bu amoon tur, damay tudd turam, ñu naan ko moo gét.
Moo gën.
Am na fekk nit problème fii ba États-Unis, ku jigéen kooku dañ ko mujjoon arrêté. Barke yonent Yàlla Muhammad, yaayam woo ma di jooy, du ma tudd turu ndaw si. Te am na ku mag, kilifa gu mag mu nekk si réew mi ku nga xam ne moo newoon si ginnaawam. Barke Serigne Saliou Mbacke ba ñu jëflantee la ko suñu borom génnee si wàllum kaso yooyu.
Macha Allah.
Ñaata nit laa fi def émission génn ñu woo ma si wàllum kaso, ma réglé seeni problème.
Bari na.
Ñaata nit ñoo nekkoon bitim réew di fubal am ay jafe-jafe këyit, ma réglé seeni problème. Ñaata nit ñoo nekk bitim réew am na noot tubaab laa noot naar ba mu tuub doon jullit.
Tubaab. Laa ilaha illallah.
Barke alxuraanul karimu ak waxtu wi Yàlla bu ma raw.
Loolu yombul de.
Noot tubaab, noot tubaab laa la wax de, ba mu doon jullit, tuub doon jullit laa la wax.
Macha Allah.
Mais nag du suma ak man-man, lépp dama koy dellu di ko santewaat Yàlla sunu borom. Mais nag tubaab preuve la xam.
Preuve la xam, waaw.
Waaw,
Waaw. Yàlla.
dégg nga, ay preuve laay tegal gars yi.
Hey tey.
Déglu naar
Ala kooku waaye yow kooku lim barki Serigne Touba, premier sarax bi 14 naat, deuxième sarax bi 27 naat, troisième sarax bi lan
ay sëriñ moom moo ma jox autorisation ne ma tegal lii.
Ay sëriñ a ko digaloon lii.
Waaw, 27 naat si sarax.
7 naat, beneen sarax bi ma war génne lan 30 naat yu xonq.
Gis nga tubaab bi naar, te ne moom moo ma jox autorisation, man du ma def lii, nekkul ku ma jëflante damay partager say mbir si internet. Moom moo ne ma yaa ma defal ma gis, jox naa la autorisation, samay audio bu la neex nga partager ko si internet bi ñëpp di ko gis. Ndax fa te bu ma la melaloon maaraa yi lekk si moom xaalis kenn xamul nu mu toll.
Ay maaraay ñu xam.
Vidéo naar tubaab baa ngi nii, fi mu tuubee ak fi muy jàngi alxuraan ak fi muy julleeg lépp, xam nga bëgguma ko wone ndax damay bañ kanamam feeñ. Mais vidéo yi ñoo nekk nii, mariage beeg lépp.
Macha Allah.
Topp na ay mara plus de ay at, barki yonent Yàlla Muhammad, ñu nekk si moom millions yu bari. Te lu yomb laa ko tegtal, mu fay ma lu yomb. Billaahi wallahi wa taalaahi, tubaab bi moo ne ko ñëwal takk ma, tubaab bi moo ne ko damay tuub dugg si diine lislaam.
Chet.
Kon loolu ñun dañuy del di ko sant Yàlla, du sunu man-man nag.
Waaw.
Keneen ki mi ngi Canada, ay mbir kayit. Te bu ma la génnoon audio mara yi nga xam ne lekk naan xaalisam, te barki alxuraan si même pas 27 jours lan def man ak moom ay papier am sotti.
Macha Allah.
Du sama man-man nag, damay delluwaat di sant Yàlla. Naar man a gi daa bari, mais ku bëgg a xam sëñ Alla borom Bambey dëgg nag, fogguma sama dënn, fekk ma Bambey.
Bari na de. Fekk ko Bambey.
Billaahi gars yi bu ñu tëjoon si nekk, saa yu ñu génnee ñëw fekk ma may bind, ñoom ñu toog di nelaw. Kenn mënu see toog 4 heures de temps wala 3 heures de temps.
La ilaha. Macha Allah.
Kon loolu dama koy sant Yàlla.
Am na solo.
Su suma wàllum football bi
Waaw, côté football moom yaakaar naa ni gone yi nga xamante ni bëgg nañoo signé bitim réew, nekk ci suñu championnat local yi, bëgg a dem bitim réew, tey ku ci bëggoon loolu mën na jokkoo ak sëñ Alla.
naar, dama lay waxal leen ren ñi xam nga am na dëkk yu nga xam ne booy duñ am opté pour football, mais dañuy am opté pour football nawetaan.
Waaw.
Billaahi ren ñu du opté woon pour football, tekkee si football, ñëw nañ sama équipe football si fa.
Macha Allah.
Kenn ki tukki na, keneen ki maa ko war a yóbbu aéroport pour mu dem Chine football, te maa ko téye sangat ko, te mara fu ne dem nañ fa si àdduna.
Incha Allah.
Te ren laa leen sangat, ren la ñu génn dem football, signé ji nañ pro.
Chet. Macha Allah.
Te kenn ki maa ko yóbbu aéroport. Mais nag ñi ngi dellu di sant Yàlla, sunu du sunu bàkkuwuñu kenn ñu je marque lu ne naar ñun xam nga rek li ñuy liggéey mënuñu koy limee fii.
Waaw, football moom dégg naa sëñ Alla am ci morom.
Pour nga xam dëgg faaw nga ñëw Bambey
Ba nga dugal ko ci ginnaaw sàkket ba.
ba ma dugal la sa ginnaaw ruq ba sangat la ñeenti càngat yi mat.
Ah, ñeent
Barki sëñ Fallou Mbacke boo fayee lu ko jar da ngay génn Sénégal fu bali.
maa ci xam dara. Macha allah, am na solo. Tey ci wàllu nopp bëri na ñoo xamante ni da la ciy tudd tam. Nopp koo xamante ni nopp ku ko dégg day yaakaar ci diggante ñaar ñu bëggante, mais dégg naa même ci patron ak employé am nopp mun na ci am.
Waaw naar, Alaaji naar, loolu dafay am. Tey des fois mën nga nekk si benn entreprise bëgg sa patron jox la bopp, yëkkati la ba sa kaw, boo ñëwee dama la koy teel, mais nag à une condition. Mais waxuma la tey teel la sa njaatige ba loon boo ñëwoon sax ne ko jox ma 50 millions mu yëkkati ko jox la ko, boobu bàkkaar attanu ma ko. Ay ndaw la nag dañuy bàkkaar. Mais boo mu boobaa bu ma demee tamit ba koy def, wala bu ma demee ba di koy def, da nga yëkkati xaalis bu bari teg ko si taabal yi. Damay nootal nit mu nekk fi ba bitim réew patron tubaab da fii Sénégal dama fi jàppal nit patron buy góor ak jigéen dama koy jàpp parce que fa ma koy def la secret bi moo ma wuy si su ma bàyyi moo ko sukk jox ma ko.
Macha allah.
Naar nee naa la boo demee sax ba nga xam ne tële dalaa dab tële lii fu ku mu neex ñëwal Bambey fekk ma fa juróomi fan ma faj la.
Télé.
Nga dem ba waxuma la nag bi nga xam ne da nga koy judduwaale bi la dab muy tële, wallaahi lazim juróomi fan ma faj la si. Billaahi.
Day ñëw ci yow nga faj ko. Kon yaakaar naa ni kuy maa ngi kii nëbbatu moom du ne maa ngi nii.
Déedéet, man nag moom maa ngi nii, ku ma soxla dëgg-dëgg fekk ma Bambey. Sëñ àll la borom Bambey, làqatuuma nëbbatuuma te mbirum kaso wala fay coow. Billaahi wallaahi boo ñëwee ñu gérer ko. Defal lu la neex, boo ñëwee ñu fay cool yi.
Macha allah,
Ndox mu ndox lan koy fay ak lan koy booleel.
am na solo.
Defal lu la neex, boo ñëwee ñu fay cool yi. Kooku moom man maa la ko wax, fay cool yi si lu yomb.
Kon ku ko mën a ka koy jéem duñu benn.
Wala nit tëkku la ne la dama la yóbbu kaso.
Ah, macha allah,
Boo xefee moom mooy dem. Coow li yëngu nii si réew mi nii, ministre yi nii bu ñëw léegi ma ñu bari duñ leen woo.
bëri na de. Ah,
Am na si ku nga xam ne lu mu defut si réew mi amul.
ñi naan dañoo yor ay milliards.
Boobu ba léegi ñu ngi koy woo, mënuñoo fexe ba woo ko, ñu ngi koy wër. Te mi ngi Sénégal gi toog.
Ah, kon ñeneen ñi ciy tudd seen tur te naan da leen woo, ku ci jokkal ku ci jokkoo ak yow.
Déedéet, kenn ko woo. Waaw, nan jokkoo ma wala ñu fekk ma Bambey. Waxuma ku mu neex ba pare ñëwal Bambey ma jàppala dara fu la neex bàyyi fa xaalis ba nga xool ba xam li nga may fay ba xam nan la woo wala duñ la woo.
Macha allah, am na solo.
Voilà.
Macha allah, mbokk yi, loolu mënuloon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom. Nee naa leen saa su ne képp ku bugg a jokkoo ak Serigne Alla borom Bambey, numéro bee ngi noonu ci suuf, nga woo ko, yéen ñaar ngeen jokkoo, mu defal la li nga xamante ni moom nga soxla. Waaye dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy actualité, muy lamb ji nga xamante ni ci leen jëm, muy le 16 février di dimanche bii ñu jëm. Yaakaar naa ni ñetti fan a ci des, war a dox ci diggante François Gomis ak nga xamante ni mooy Ama Baldé. Sëñ Alla, lamb ji bëri na coow,
Waaw, bari na coow, gaa ngi xuloo di xiiroo ko ŋaayoo rek te loolu jaru ko.
bëri na coow de.
Làmb la rek, làmb la rek, làmb yi fi jaar, làmb ju ne jaar na fi.
Waaw, billaay
Balla Gaye 2 Yékini jaar na fi, Balla Gaye 2 Modou Lo jaar na fi, Modou Lo Ama Baldé jaar na fi.
billaay.
Si jàmm rek lay mujjee incha allahu rabbi. Waaw.
Mais combat bi coow li lan nga yaakaar ni moo ko waral?
Waaw, xam nga tey combat bi faa mu bari coow parce que Ama Baldé dafa dem parcelle daan fa Papa Sow, duggaat parcelle Modou Lo daan ko. Franc di bëri amagul defet. Ama Baldé parcelle gi mu duggaat bëgg fa amaat defet. Te Franc dane fu Modou Lo jaar fu ne am ndam dafa war a jaar am ndam. Loolu moo tax coow làmb ji metti. Waaw.
Moo tax coowal làmb ji metti. Mais ba combat bi taxawee ba léegi version yi dafa bari. Suba nga gis mara bi génn ne Ama moo jekku mystiquement, ginnaaw suba beneen mara génn ne fi mu ne nii làmb ji mu ngi ci loxo yi ki nga xamante ni mooy Franc. Tey sëñ Alla, lan la ñu mën a wax ci loolu ak làmb ji lan la ci gisagul?
Waaw, làmb ji moom naar moom doy na waar trop. Tey jii nii naar am na lu ma la woon.
Waaw, am na loo ma woon de.
Te làmb yi jour ko bi ji passé kan moo doon bëre grand combat bi? Jour bi ñoom si tabu nga doon bëre.
Jour bi waaw, bañ dajee stade Zarko.
Waaw, Zarko Gris Bordeaux. Làmb yooyu vidéo yëpp dama la ko woon nga seetaan ko seet boobu.
Waaw waaw,
Te làmb yooyu bi ma la ko wonee noonu la demee.
noonu la demee.
Te saa nga am na lu ma la wonaat bi xam nga lu may bañ yàq ay làmbi jàmbur.
Waaw, sànq. Waaw.
Mais instant bi su ma neexoon génne téléphone bi léegi audio bi tegal la ko nga déglu. Mais xam nga am na si mbër géej waaye moom xam naa ne moom seen xol dina féex moom.
Man li ma dégg moom géeje nga ne ah tey maa bàyyi mu sedd, damay bañ ñenn supporters yi découragé bañ a ñëw Alburax mere ma, kon ma bàyyi mu sedd moo gën a wóor.
Yow li nga dégg léegi wax ko. Léegi yow li nga déglu wax ko géej waaye moom xam naa seen xol dina féex. Waaw, kon garaawul. Waaw, bu la neexee nga wax.
Parce que damay bañ ma moom li ma dégg wax dëgg Yàlla am na loo ma wax comme nag ma ko waxee woon ci Gris Bordeaux Zarko ba ak combat yu ndaw ya, noonu nga ma ko tegalaatee.
Waaw. Waaw.
Te yaakaar naa ni ba nga ma ko waxee ci Gris Bordeaux Zarko noonu laa ko gisee.
Combat bu mag bi rek moo siy def nii jeexi jaaxa.
Waaw, boobu moom nga ne leeragut mais
Waaw, parce que am lu tax leerul. Dama ko tegle ñett yoon Ama Baldé mu jox ma ndam, ma seetaat ko tey mu jox ma Franc ndam. Démb boog astafurlaa démb.
Audio bi moom jeewan.
Mais bu nee suba la làmb ji naa la defal benn vidéo yónnee la ko fu la neex nga partagé ko. Foofu lay làmb ji gën a taxawee, foofu lay gën a leere.
Kon samedi ci guddi di nga ma envoyé benn vidéo boo xamante ni mooy làmb ji.
Waaw, mais bu dee yu ndaw yi la moom féete na côté, suñu borom féete na ko côté ba pare. Te suñu borom seet nañ ko mu won ñu ko. Te boo gisee li tax ma sañ koo def, dama ko def si ay làmb mu demee noonu, ma defaat ko sa Balla Gaye 2 Tapha Tine bi mu taxaw, damaa génn 2 mois wala 1 mois, ma ne Tapha Tine na ay mbokkam jugaat. Balla Gaye 2 da koo jekko. Lac de Guiers bi muy bëreeg Siteu, dama ne Siteu na préparé waat. Siteu, Lac de Guiers da yóbbu ndam li. Modou Lo bi muy bëreeg Siteu tamit c'est la même chose. Làmb ji supporter duñ bëgg laa génnoon wax. Supporter yi bëgg ñu ndax làmb ji amul jël.
Waaw, amul jël de.
Waaye léegi ku fi wax loolu noonu lépp. Ñun nag néewuñu dañuy indi mbër tamit aussi tamit muy daan du forcé. Mais yaakaar naa li ñu yor si ngis. Suñu borom dañu koy won. Mën naa ne Sénégal gars yi buñ doonoon ñaar may doon pie kenn topp sama ginnaaw.
Macha Allah, am na solo. Mais man de audio yi ba léegi nii sax dafa des ci sama nopp yi nga ma wanagum ci làmb soq bu ndaw ak Mbacke Faye ak Ñang Baalo ak Nandi Fall ak yooyu yëpp, loolu dama koy bañ a wax ci kaw, bu ko defee supporters yi mooy loolu.
Parcelle daal nañ gën a yëngatuwaat. Parcelle moom damay xalaat moom, damay xalaat nag benn ndam dugg fa.
Parcelle
Damay xalaat benn ndam dugg fa de.
Da ngay xalaat benn ndam dugg biir parcelle.
Naar.
Te parcelle Ñang Baalo war na faa jóge, Mbacke Faye war na fa jóge, Franc war na faa jóge.
Combat Liss Ndiago bi dama koo seet mu gis si ay lëndëm ak Lac Rose. Combat bu gars yi Sénégal bàyyiwuñu si xel si côté Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Coow li bari si côté Liss, xaw ma affaire bi lan la.
Waaw, coow li bari na, gars yi faveur bi Lac Rose lañ ko jox.
Waaw, côté Liss coow li da parce que xam nga rek benn bi dama ko tëdd. Mu am nu ma feeñoo, après ma seet ko mu dikkee ma noonu. Parce que bi ma tëddee dama gis Liss mel ni ku taxaw di xaw a xëccoon toog ñu ko jige. Ay coow yu sew am. Ma jug ba bët setee, ma woo xale bi ba mu ñëw, teg bool bi, teg biteel bi, sëggal ko, ma ne ko xoolal ma Liss Ndiago côté taxawaayam si làmb ji. Lan moo si am? Xale bi sëgg si bool bi xool dafa am ay coow. Liss na moytu coow yu sew yooyu si làmb ji. Taxawaayam baax na si làmb ji de. Mais bu xefee bu ñàkk làmb ji, coow yu sew yooyu moo koy yàqal làmb ji ba mu ñàkk làmb ji.
Macha Allah, coow yi sew yooyu muy.
Ñi nar a xëccu ne du ñëw làmb ji, na leen xëcc ñu ñëw, wala làmb ji du baax si moom de. Bu mu bàyyi coow loolu bu ko toppee ba jour làmb ji day ñàkk làmb ji.
Day ñàkk làmb ji.
Waaw.
Macha Allah.
Te ñoom buñ seetaanee dinañ xam li ma leen wax. Xam-xam nag laay wax, waxuma lu may tatanu. Voilà.
Macha Allah, am na solo. Combat boobu it bëri na coow buy diggante Liss Ndiago ak nga xamante ni mooy Lac Rose. Dégg ngeen li ci Serigne Alla borom Bambey wax, yéen waa kër ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Waaye lamb ji ba léegi coow li da cee bari. Bi paa nag du coowal ñaari mbër, du coowal mbër, coowal maaraay. Te coow li ay maaraa yoo xamante ni ñoo bokkoon ki nii ñaanal, ndax ku ne xam ne ni Modou Lo bu musaana bëre, gaa yi dañuy def benn say, ku ci mel ni saa Touba, Serigne Cissé mu Serigne Babacar, sëñ Cissé borom Tawféex ak yeneen gaa yi. Waaw, ñoom sëñ Mor borom biridel bi ak ki nga xamante ni mooy sëñ Masila. Mais barki démb open presse Franc daa am lu fa jib, ñenn ñi ne sëñ Cissé dafa jóg tëkku saa Touba, am nu mu waxee moom ne ko audio yi ngay envoyé ak li ngay waxante ak Ama Baldé yooyu yëpp gis nañ ko. Tey coow loolu dan nga ko déggee?
Naar, maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoom maara yooyu. Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex ak taysiir. Kenn mu see toog internet ba tudd ma asalaamaaleykum wa rahmatullah, nan jàll si leneen.
Mais saa Touba tontu na tey de.
Waaw, après ñoom seen biir la, ñoom ñoo bokk dëkk parcelle. Ñoo bokk di ñaanal Modou Lo, ñoo bokk di ñaanal Franc. Nan si doxal rek, nan waxtaan seen biir ba juboo rek. Bu ñu waxtaanee seen biir ba juboo, nan xool nuñ ko gérer naar. Ñoom seen biir la de.
Mais est-ce que war na loolu, war na ay mara yi daan ànd nekk?
Non, kilifa moomul werante, kilifa moomul tontu, kilifa moomul dànka sante. Looloo tax ma leen ko yàgg di wax si internet. May leen man awma xaritu mara. Parce que Ndakaaru fii, na ma Yàlla baal si kàddu gi ma dëkkab lekkante la.
Ko wax de.
Yaa mën a ànd ak nit di bokk ak moom ab néeg, di fanaan ak moom, tëdd ak moom ba set mu xëy yàq la. Wala mu ngogonal la, bu fekkoon mën na laa njeganaal bomb sax muy explosé, day explosé sa kaw. Moo tax Dakar nekkul n'importe qui laay fréquenté, nekkul n'importe qui fii laay fanaan.
Explosé sa kaw.
Su ma ñëwee Dakar liggéey, delluwaat Bambey sama kër njaboot kese, boo bëggee ne si jàmm. Lu yow ma fi mu nekk, samp ma fi njaq, samp ma fi ndaa, joxe ku ma soxla nag ma ñëw sa kër liggéey la pare delluwaat si kër nga ma fekk nii.
Macha Allah.
Ma ñëw kilifa gu mag dalal ma.
Macha Allah.
Kër nga ma fekk, kilifa gi jox la autorisation nga fekk ma ba këram ñu toog di waxtaan. Man a yow nii si làmb ji.
Ndeysaan.
Bu ma ko liggéeyee ba seetaan làmb ji ba pare, dama naan yu yomb demaat Bambey. Parce que làmb mooy sama sport.
Delluwaat Bambey.
Gars yi nag mën nañ di xëccoo kii naan mën a mën a mën a mën a. Mais dama ne la, Ndakaaru boo fi xaritoo nit suba mooy xëy yàq la.
Muy xëy yàq la.
Te Yàlla ñu Yàlla musal si pexem noonu. Yàlla ñu Yàlla musal si nit ku nga xam ne dalay jige pour ñoo xamal la après génn wili baane la.
Amin. Amin yaa rabbi, amin.
Kanam kaso la, koo ko tëjal ku ne du yegsi.
Macha Allah, am na solo. Waaye yow it dañ lay jéggaluwaat ci li nga xamante ni mooy lii ñuy def ak yow. Nekkul loo xamante sax loo bëgg la, mais naar moom ku ne xam ne dafa lëj lu mu bëgg ci nit fekk amu ko du am jàmm. Ñuy jéggaluwaat ci dérangement bi nga xamante ni déranger nan la ko, ndax fekk nan la ci kër kilifa nga nekk ci sa bopp, nekk ci sa liggéey, Ñu jël ci yow temps bu toll nii, ñu si jégaluwaat bu baax a baax, di la gërëmaat, di la sant, di la wax rek lan ngay tàggoo ak lan ngay wax mbokki réew mi.
Waaw, li may njëkk a tàggoo mooy tey jii nii dafa am ndaw su nga xam ne dafa may jaay parfum yu garaaw.
Waaw, parfum yi.
Ko madame Ba. Te ku si bëgg soo ma contacter, ma boole la ak moom.
Ba tey ci numéro boobu ci suuf.
Billaahi, boo ma wooyee rek man ma jox la numéro am, parce que xamaguma xam nu na numéro am jàll fii ba États-Unis, fii ba France. Wallahi lazim, gars yi dañuy commandé si parfum yi. Kër ku jënd si parfum yi dootoo xeeñ beneen parfum. Ñeenti façon parfum la yor. Madame Bala, ku ma woo ma boole la ak moom, mu jaale numéro, mu jaale si parfum yi, parfum yu neex a neex a neex. Macha Allah, di kontaan si moom bu baax a baax, di sant ñëpp. Di sant tamit suñu soxna si. Fii nga ma fekk, borom kër gi fii nga ma fekk. Di sant soxnaam si nag, bëggul ma tudd tur yi. Waaw, daa bàyyi noonu sëggu ko rek. Di koy siyaar bu baax a baax, gis naa ñëw nañ mu ganale ñu.
Waaw, mu ngi
xam nga defal ay teranga. Def lépp. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, di sant Marietou si Soxo.
Waaw, yaay Marietou.
Yaa Marietou si Soxo. Borom këram nee na ma tagg ko, sant ko, gërëm ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawféex ak taysir.
Amiin.
Yéen ñi nekk États-Unis, Espagne, Italie, Canada, ku bëgg këyit wala lépp si loo soxla rek, fekk ma Bamba incha Allah rabbi, wala nga yebal sa rakk mu fekk ma Bamba incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Jërëjëfati
am na solo, kontaan nañu.